أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه السلام. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyoo ci gën gaa sell ci am nuyoo, di nuyoo bi nga xamante si ni moom lañ ñu tànnal ñun xeetu Sayyidina Muhammad, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Comme ni nga xamante si ni noonu lañ ko baaxoo di ànd ak yéen ci àjjuma yi rek, di leen ndokkeel ci weer bi nga xamante si ni moom lañ nekk, di weeru tedd, weeru safar, waaye ci bis bu tedd muy bisu aljumaa. Di fas yéene ànd ak yéen ci benn tomb bu am solo ci fàttalante, muy dëgg-dëgg ak murit. Lan mooy ak murit? Nan la ko mutasawwifuun yi xamle, wala naka lañ ko jàngale? Waaye it nan la ko sëñ bi jàngale woon, nan la ko mag ñi daan dundee? Baatub murit nekk baat boo xamante si ni bu yaatu la ci jamono yi ñu toll, ku nekk di ko woote woo te duñ ci bàyyi xel, bàyyi xel ga ca war dëgg-dëgg. Buñ ko waxee, lan lañ ci jublu? Ñu bari lool ak riir bu bari lool ci jamono ji toll, ku wax rek askanale boppam baat boobu. Kon baax na ñu xam baat bi buñ ko waxee lan lay wundu, ak buñ gisee nit rek ñu mën a natt ba xam kii baat boobu noona moom la wala déet. Loolu nag buñ delloo ci mutasawwifun al mutaqaddimun yi rek, danañ ci taxaw, danañ ci am ay leeral yu wér yu leer ci suñ bopp, boo xamante si ni ba buñ gisee nit ki rek danañ mën a natt ci moom baat bi ñu koy woowee, ba xam dañ koy woowee al murid wala dañ koy woowee leneen. Ndax baat moom ab baat la rek, waaye lañ koy dàkkanteel moom moo am solo. Suñu woon baatu murid rek ab baat la, waaye jëmmi murid bi moom moo am solo, melokaanam, maanaam ak jëmmam. Mu nekk baat bu yàgg, bu ñu yàgg jëfandikoo ci mutasawwifoon yàgg ko jëfandikoo. Buñ ko waxee rek jamono ji dañuy jàpp ni dafa jagloo ñenn kese, waaye déedéet, baat bi gën naa yaatu niñ ko foogee, waaye it maanaam bi gën naa rëy wala gën naa riis ni nga xamante si noonu lañ koy tegee suñu kanam di ko imaginer. Bu ñu bëggee xam ne baat bi rek ci doom di jàll ci luga murid moom ñëpp xam nañ ko, moom mooy bàyyi ko ci baatub iraada gi firi nammeel. Baatub iraada, nit ki li muy amee ab iraada, looloo tax ñu koy woowee al murid. Al iraada bu ñu ko waxee mooy bëgg-bëgg. Kon murid mooy koo xamante si dafa bëgg dara, suñ ko waxee ci luga al arabiya, baat bi ginnaaw ba ñu xamee ni baatub arab la, bàyyi ko ci araada gi firi bëgg na, yurid arid iradatan fa huwa murid, ñu ne murid kooku mooy murid ñi nga xam ne am na bëgg-bëgg. Yenn saa ñu ni araada llaahu ashay'a ni saahu, muy bëgg na, bëgg na ko. Ba tey bu fekkee ne ñoo dem ci mutasawwifu ni ñu gis ni baatu iraada moom rutba la, maanaam min rutabi suuriya, maanaam daraja la, Jëmm ba mu mel ni nga xam ne noonu la soob suñu borom, kooku loola la ñu tuddee al iraada. Ndax gis nañ ni mbir mépp rek, mbir moom man di doon, iraada moom moo ciy jiitu. Mbir moom mu soxal nit rek, iraada moom moo ciy jiitu, mu doog di ci soobu, doog di jël ay jéego ba egg ci fa mu ci bëgg a egg. Bu fekkee lu mu bëgg a jot la, mu dox ba jot ci loolu. Waaye ba tey bu ñu waxee iraada boobu rek, ni ñu ko leeralee, ki nga xamante ne dafa amee loolu moom la ñu tuddee am murid, moom la ñu woowee al murid. Naam. Ba tey comme ni nga xamee ni noonu lañ xamee ni ki soobu noonu lañ koy woowee, nga xam ni ba tey garaat la boo xamante ne ni nit ki doog di mubtadi bi nga xamante ne day doog di soobu, nga xam ne day doog di soobu ci yoon tasawuf, moom lañ koy woowee. Ba tey am nañu gis ni moom daal ki nga xamante ne dafa soobu ba yéeg ci yenn maqaamaat yi, egg ci yenn axwaal yi nga xamante ne day soxal yoonu tasawuf, kooku lañ koy woowee, kooku la ñuy woowee al murid. Ba tey am yeneen taarif yoo xam ne wala yeneen taarifaat yoo xamante si ni yeneen ci mutasawwifoon yi rotal nañ ko. Ku mel ni buñ delloo ci Abu Hamid al-Ghazali, moom mooy ki nga xamante si dafa am ak tàmbaliment bu wér ci soobu ci yoon bi nga xam lu ñuy tuddee al iraada, nga xam ni day continuer di liggéey ba egg ci yeneen maratib yoo xamante si ni xëy na ñoo gën a kawe jëmmi al murid. Waaye kii doog di tàmbal rek, murid lañ koy woowee. Ñoom ñëpp noonu lañ ko taarifee, nga xam ne du sori même benn xam ne bi la. Su fekkee ni dañoo dellu ci yenn ci taarifaat yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a matale, nga xam ne day boole maana yëpp, ñu ni murid moom mooy koo xamante si ni rek dafa bëgg a egg ci péyub Yàlla, maanaam dafa bëgg a egg ci borom, waaw, dafa bëgg a am sifatu sayx ruux yi, maanaam nit koo xamante si daal nitu day defar ruuxam am sell ba dëppoo ni ko suñu borom bëggee. Ñu ni daal boobu maanaam moom mooy gën a matale. Ba tey am ñu ne rek murid moom nekkul lu dul ab jullit boo xamante si ni dafa bàyyi li nga xamante si ni moom la ko Yàlla tere, topp li nga xamante si ni moom la ko suñu borom digal. Te loolu yaakaar naa mooy maanaam bi gën a mat. Kon buñ taxawee ci loolu rek, dañuy gis ne ñu ëpp ci ñoñ jamono ñu déggee baatu murid, dégg la boo xamante si ni njuumte la, ndax dañoo jàpp ni murid moom dafa am ñu jagoo rek, te fekk ni nit dana la wax man duma ab murid, te fekk ni moom sax ab murid la, ndax dafa xamul lan mooy ab murid. Ndax ab jullit la, mu ngi sàmm, mu ngi def li nga xamante si moom la ko Yàlla digal, waaye mu ngi bàyyi li ko tere. Ci loolu rek la nekkee ab murid. Waaye intimaa gi nga xam def na ko ci beneen yoon bokkut ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy askan, ñoom la ñuy woowee tur bi. Xëy na looloo tax mu jàpp ni dafa génn ci baat bi, te fekk ni moom mu ngi ci biir baat boobu. Suñ demee rek ni nga xamante si noonu la ko sëriñ bi xam ne moom ni mu déggee al iraada wala murid, moom Seexul Xadiim radiyallaahu taala anhu mu ngi wax ci Tazawudu Subaan di wax ni: xaddul iraada li xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi. Mu ni dëgg-dëgg iraada mooy ni nga xam noonu la ko borom sang yi xamle woon, te moom mooy al mutasawwifun al mutaqaddimun. Ni ñu ko xamle woon mooy murid bi bàyyi lépp loo xamante si ni nekkoon na ci njëkk muy sóobu ci yoonu tasawuf, mu bàyyi lépp loo xam nekkoon na ci te du ko jariñ digganteem ak Yàlla, wala du ko eggale ci borom comme ni ko bëggee, wala du ko defar loo xamante si daal amul alaaqa ak la mu bëgg, mooy egg ci Yàlla gi, defar ruuxam, waaye defar nafsoom ba nga xamante si dana ko jariñ. Loolu mu bàyyi loolu lépp, lépp loo xam ne amul alaaqa ak loolu rek mu bàyyi ba mu sóobu ci yoon. Su fekkee ni waa ji dafa dellu ci li nga xamante si ni moom la aada woon njëkk muy egg ca raaya bi nga xamante si ni moom moo nekkoon objectif am, Ci mbooleem li muy jëf ak li muy wax lépp rek, Yàlla rek la ciy jublu, Yàlla rek la ciy sàmmanteel, mu nekk la mu bëgg mu wax ko ak la mu bëgg mu def ko, te du ci yokkat benn yoon. Wala ñu ni moom mooy jaam bi nga xamante se ni day dox ngir am ngërëmal borom. Yooyu yëpp nekk ay maanaa yoo xamante se ni benn lañ, waaye daanaka noonu la ko sëñ bi jàngale feneen yi ba wax ni izil muriidu laa yuridu abada ghayra rida rahmaani xaysu xasada. Maanaam am murid moom du bëgg lu dut wala nekkul ki dit ki nga xamante se ni rek ngërëmal Yàlla moom moo ko yitteel, ci lay xëy, ci lay gont. Kooku mooy am murid, koo xam ni ngërëmal Yàlla moom moo ko yitteel ci ay jëfam, ci ay waxam, lépp rek Yàlla la ciy sàmmanteel, ngërëmal Yàlla la ciy sàkk. Waaye nit ki heure boo xamante si ni nekk na ci lu wuteeg lii nii, donte ni boppam sax murit lay woowee boppam tur bi, waaye taxul mu nekk am murit. Ndax mutasawwifoon yépp ñoom dëppoo nañ ci taarif yi nga xamante si ni moom la ñu waxal léegi, ni loolu mooy melokaan boobu boo ko amee rek am murit, ak foo mën di tariixa boo mën di bokk ak foo mën di féete, boo xasee ba amee melokaan boobu rek ab murit lañ lay jàppee. Waaye duñ wax am murit bàyyi al muridiyya, ndax baat la boo xamante si ni moom it baat bu yaatu la ci jamono ji ñu toll. Suñ waxee loolu rek, il faut ñu leeral lan mooy lan la ci jublu baat boobu ñu ko déggee. Ñenn ñi jàpp nañ ni, waaye li gën a siiw daal ci ñooñ jamono bi ñu ko xam ne mooy bu ñu waxee al muridiyya moom mooy ci jublu yoon wi nga xamante si ni moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daan yaree ay ñoñam. Mooy bu ñu waxee al muriduun kon ci jamono ji ñi ci gën a siiw moom ñi ñu ko jàppee ba tax ne nit ñi bari di ci génne seen bopp, mooy dañ cey jublu ñi nga xamante si ni ñoom ñooy ànd ak Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu, ñi nga xam ne ñoo topp ci moom ci ginnaaw. Ñooñu daanaka ñoom ñoo amee maanaam bi léegi, ba tax na ñu baree bare dañ ciy génne seen bopp. Dañuy wax yow ci bi lisaanin sariix ne la man duma murid, wala muy wax ne la yéen murid yi, génne ci boppam. Te maanaam yi gën naa solo lool. Xëy na ñooñ jamono ñoo ko am dégg-dégg boo xamante se ni loolu kenn mënu ci dara. Bu aada dëppoo wala ay benn population dëppoo ni baat bi buñ ko waxee lee lañ ci jublu, kon loolu day mujj nekk loo xamante se ni baat bi noonu lay tëddee, kenn mënu koo soppi. Buñ ko waxee ñooñu rek lay doon. Kon buñ ko waxee dañ ko jagleel ay nit, waaye nekkul bi sax dina am. Ñu ni ñu xam ne ni rek moom mooy yoon bi nga xamante si ni moom la buñ ko waxee al muridiyya mooy yoon bi nga xam ne moom la sëñ bi daa yaree ay ñoñam, wala ñu ni yoon la woo xamante si ni rek moom la sëñ bi rëddoon pour dundal ci sariya, yeesalaat ko, waaye yeesalaat wala dundalaat sunna bi nga xamante ni la wax ni daanaka far na ngir la ngir bari ak ngir ginnaaw ba mu dikkee ci ay jamono mu fexe ba yoon wi nga xam moom la jëloon daal pour yeesal loolu wala dundalaat sunna yonte bi, dundalaat islam, loolu la ñuy tuddee al muridiyya. Ba tey am ñu ni moom mooy yoon wi nga xamante si nii buñ ko waxee liñ jublu mooy yoon wi nga xam ne ci la daa yaree. Yar gi nag dafa am lu mu ràññee ko. Anda suufiya ñoom liñ ko jàppee moom daraja bu aali, darajatul aaliya la, maanaam daraja bu kawe la ci ñoom. Bu ko nit ki amee rek daanaka day nekk koo xam day jubóo boromam 100%. Lu mu ko ñaan mu defal ko ko, day mujj nekk am ijaaba, waaye it am yeneen nëbb ay mbóot yu bare bare yu gën a yaatu ci ki nga xamante si ne xëy na day doon soo ba ki nga xam ne moo nekk ci digg bi. Bu fekkoon ne gaaya la daal, mbir bi tasawuf gaaya la, al murid saadiq moom mooy ca dayo bu mag mag mag. Kon ni nga xamee ni moom maanaam daraja sulukiya la, maanaam benn daraja la boo xamante si ni jikkoy nit ki ci lañ koy nattee, ci jikko lañ koy nattee. Nit ki su fekkee ne amee na jikko yi ñuy waaj a tudd rek, na jàpp ni moom am murid saadiq la, wala war nañ koo di woowee ci jamono jooju al murid as-saadiq.
Fekkee ni am na comme ni nga xam ne noonu la ko mutasawwif yi xam ne tënkee woon rek, sifaat yi nga xam ne moom lañ tënkoon rek. Bi ci njëkk mooy nit ki nekk ku bëgg ab sëriñam, dëggu ci, nekk koo xam ni cofeel gi mu am ci sëriñam cofeel bu dëggu lay nekk benn. Waaye it muy jëfe ay ndigalam fu mën di toll ci waxtu ne ak nu mën di dikkee rek. Waaye muy wattandiku ay tereem, li ko sëriñ bi tere, seex murabbi bi nga xam ne moom la jàpp, jàppee ko koo xam ne moom moo koy wommat ba eggale ko ci raaya bi mu bëgg a egg, li mu koy digal mu koy def, li mu koy tere mu koy bàyyi. Waaye it mu rafet njort ci moom. Rafet njort ci moom mooy lépp lu ko digal rek mu séntu ci aw yiwam, fu mu ko awoo mu jàpp ni yoon woo moom moo koy eggale, bañ a am benn xel yaar. Waaye it liñ naan taatiraat mu bañ ko def, mooy sëriñ bi digal ko mu ci sikk sàkka wala mu mbir yi nekk loo xamante si ne xëy na daa xaw a lëmm ci boppam, mu ci am xel yaar wala mu ciy def benn gàllankoor. Loolu dëppoowut ak melo yi murid saadix. Moom murid saadix moom ni war a mel dëgg-dëgg mooy koo xamante si ni rek buñ nee koo defal rek day def, du ci am benn xel yaar, du ci am lenn lu muy bañ ak lu muy bëgg. Loolu tam moom mooy salabul ixtiyaar, mooy fexe ba bu mu am coow tànneefu boppam naan fee laa bëgg aw, déedéet, damay tàmba da ngay jébbalu ci sëriñ bi rek mel ni am néew. Bu ko defee ki nga xamante ne daal doy na la ba nga jàpp ni ba nga gis ci moom ci ay melo, jàpp ni kii moom dem na ba jubóo boromam, parce que wasila moom suñu borom moo ñu digal ñun ñëpp ñu sàkk ko. Wasila nag mën naa nekk lu nekk, waaye boo demee ba koy tànn ci ak nit bëgg mu nekk sa wasila, su boobaa na nga fexe ba nit ka ngay tànn nga tànn ko ci anam boo xam ni lépp lu la defloo rek nga xam ni noonu la, nga rafet ci njort. Ba ci buñ doon indi misaal, danañ gis ci ñi àndoon ak sëriñ bi, am na ci koo xam ni mas naa wax ni benn mag bu baax ni su ma wooroon ba ngoon, sëriñ bi ni ma dogal sa koor gi du ma ko eggale. Kon loolu moom mooy yaqin gi, loolu moom mooy tarkul i'tiraad, loolu mooy xusnu zann, yooyu yëpp daje na ci lu mel noonu. Waaye nag loolu moom day aju ci tànn bi nit ki tànn rek. Bu fexee ba tànn koo xam ne wóolu na ko daal, yaakaar naa lépp lu mu ko def loolu dana ko def. Kon ñu ngi ci melo yi ba tey. Comme daal am na ñeneen ñu ko xamlee ñeneen nit yokk ci yeneen, ku mel ni buñ demee ci Abu Saoud Ibn al-Ashair, moom day wax ni al muridu sadiq huwa alladi la yat'abu shaykhahu lima indahu min an-nahda wal azm. Naam, murid sadiq moom mooy koo xamante si daal du sonal sëriñam ci lenn, koo xam ne day dogu, waaye mbir yëpp da ciy taxawu ba tey. Kooku mooy ab murid sadiq, koo xam ne daal du sonal sëriñam benn yoon, ndax ak wayam ak dogoom bu mu am ak bëgg-bëgg bu mu am ci dundam, waaye it taxaw ci ni mu ci taxawee, ni mu ci war a taxawee, ak tàyyeel du ko ci fekk, leneen du ko ci fekk. Am yeneen taarifaat yoo xam ni xëy na mutasawwif yi noonu lañ ko xamle, waaye daanaka xam-xamle yëpp day nekk benn rek. Buñ ci tudd rek day doy loolu ci des. Daanaka ñoom dëppoo wuñ ci melu murid saadiq wala melu jëmmi murid. Buñ demee sëñ bi nan la ko déggee woon ak nan la ko jàngalee. Sëriñ bi ni mu déggee woon murid saadiq, demoon na ba baat bi tënkoon na ko ci ay melo. Baat bi tënkoon na ko jëmmi murid saadiq, daa di ne araf bu nekk dafa am lu muy wuntu. Araf bu nekk nag, ki nga xamante ne dañ koy woowee am murid saadiq wala ki nga xam doo ko bëgg a doon, il faut yooyu dajee ci moom. Bi ci njëkk, miim gi ñu ni lu muy junj, ñu ni mahabbatu cheikh la junj. Daanaka sorewut ak li nga xamante si moom mooy jàlloon sànq yi ñu limoon léegi ni kooku da koo war a amee. Bu fekkee ne raa gi mooy rifqa, mooy ànd ak sab sëriñ ci ay anam yu wóor, lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Bu fekkee ne yaa gi nag mooy yaqiinul qalb, nit ki am yaqin. Joxe woon nañ léegi misaal boo xam ne day wane ni kooku am murid saadiq la, ndax am na yaqiin.
Qalb ci sëriñ wa daal dalil ci ne yow li nga nekk lu wér la. Wa saad sabru mooy liñ lay digal, lu mu mën di tartar wala lu mu mën di diis ci sa bakkan, nga fexe ba muñ ko, def ko rek te xam ni yow yaa bëgg. Bu fekkee ne alif gi ñu ni moom mooy imtisaalul awaamir, naam, mooy jëfe ay ndigal. Bu fekkee daal gi mooy dawaam ak dawaam mooy fexe ba ndigal yi ngay jëfe ak tere yi ngay bàyyi nga sax te bañ a mooy benn yoon, donte ne benn yoon la buñ la digal nga bañ. Wala xaaf xalbu salim, xalbu salim, xalbu salim moom rek garaat bu kawe la, ndax Yàlla suñu borom ba muy wax ne sax ëllëg dara du fa jariñe, dafa wax ni ëllëg la fay jariñe ba mu koy lim daa wax ni xalbu salim rek moo ko fay jariñ nit. Kon loolu bokk ci sifaat yi nga xamante ni moom la sëriñ bi tënkee woon baatu murid saadiq. Kon sifaat yooyu mënta ñàkk, mënta benn mën cee manqué pour nit ki nekk am murid saadiq. Ba tey ci ay mbindam dañ ko fekk maanaam fa saadiqul murid man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaxibu amaamahu waqtan fa inna zaaka yamnau min islaahi ma hunaka. Mu ni am murid dëgg dëgg dëgg, ki ñuy woowee murid saadiq mooy koo xam ni waxtoom yëpp da koy istixlaal, da koy jëfandikoo di def lu baax, du neenal benn benn waxtu, du ndégandiku benn waxtu. Li ñu naan taswif, war a def dara di ndégandiku, naa bàyyi ba ëllëg wala dara, wala muy xaar waxtu ci kanam daal beneen occasion. Moom bépp occasion bu mu am rek wala bépp force bu mu am rek da koy istixlaal def ci lu baax, du ndégandiku suba naan damay xaar ba suba wala loolu du ko ci fekk. Ndax bëggul lu yomb. Wajhullahi mooy jëmmi egg ci Yàlla ba jubóo boromam, ba su ko waxee dara mu defal ko, lu mu ko ñaan rek mu defal ko. Loolu nekkul lu yomb. Moo tax kooku waxtoom yépp da ko war a dundal, warut a sànk benn benn waxtu, donte ne ab seconde la sax waru koo sànk. Buñ delloo ci ñeneen it, même maanaam moom rek lañ ko xamlee. Buñ demee ci kuñ naan Saalih Ibnu Ajiba, lu mu wax: fal waajibu ala al insaani an yaqtaa alaiqahu wa awaiqahu wa yuxaalifu hawaahu wa yubaadiru ila xidmati mawlaahu wala yantasiru waqtan axar. Naam, mu ni ki nga xamante ni daal dañ koy woowee ab murid saadix, li war ci moom mooy lépp loo xam ne day dox digganteem, da koy gàllankoor digganteem ak Yàlla, mu fexe ba dagg ko. Lépp loo xam ne day dox digganteem ak Yàlla wala digganteem ak li mu bëgg, mu dagg loolu. Mu fexe ba bànneexam muy wutee moom, waaw, fexe ba bànneexam muy wutee moom, waaye di liggéeyal sëriñam, du négandiku benn waxtu, du négandiku benn waxtu. Naam, ndax lan? Ndax dañ wax ni as-suufi yu wala al-faqiiru Ibnu waqtihi. Day wax ni ki nga xam ne ab mutasawwif la wala ab suufi la, kooku moom doomi jamonoom la. Doomi jamonoom nag mooy koo xamante si nii waxtu wu nekk rek day jàpp ne looloo ko dese, su ko sànkee du ko amaat. Waaw, ginnaaw heure bi jot na kon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل ذكره سببا للفوز بدار السلام ومكفرا للذنوب والآثام، وجعل الإعراض عن ذكره سببا للخسارة والحرمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أفضل الأنام ومصباح الظلام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المقام. أما بعد، فيا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. واعلموا أن في ذكر الله حياة للقلوب والقرب من علام الغيوب، وفيه كشف للغموم وتفريج للكروب وزوال للمكروه وحصول المطلوب. وفي الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حين يذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. صدق رسول الكريم. عباد الله، إن حقيقة ذكر الله تعالى ذكره عند أمره ونهيه، ذكره في إقامة شريعته، في إقامة عبادته وتوحيده، وفي اتباع رسوله محمد صلى الله عليه وسلم القائل في حديث صحيح شريف: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وآله وأصحابه أجمعين. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant suñu Borom subhanahu wa taala, comme ni nga xamee ne noonu la yelloo ñu sant ko. Di seede ne moom rek mooy suñu Borom, moo bind mbindeef yi te moo yor seen lépp. Di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne ci lañ nekk, di bisu aljumaa, di bis bu tedd, ak ci weer bi nga xam ne ci lañ nekk, ba ci waxtu yi nga xam ne ci lañ nekk, insha Allahu taala. Di dénk suñu bopp, dénk leen ñu gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala, ragal Yàlla suñu jëf ak suñu nekkin ak suñu wéet ak bu nekkee ci biti. Bu ko defee, kenn ku ne ci ñun di fàttaliku la suñu Borom wax subhanahu wa taala: yawma yatadakkaru l insaanu ma saa. Mooy wane ne kon ku ci ne ci ñun, li ñuy def lépp ci ay jëf, ñu ngi koy bind di ko jël, te bis day ñëw ne jàkkaarloog lépp, gis lépp. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne ki am xel dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa sellal ay jëfam te rafetal ko, bàyyi xel bis biñ ko koy wanaat. Waaye ki ñàkk yow tamit mooy ki nga xam ne daa nuur ci àdduna di ñaawal wala muy négliger jëf yu baax. Fonk jëf yu rafet ak fàttaliku bis bi ñu lay gaaral say jëf, loolu mooy maanaam aada yi nit ñu baax ñi ak yonent yi nga xam ne suñu Borom daf leen a tànn, yar leen, defar leen. Loolu moo nekkoon seen melokaan. Loolu ci lañ jaaroon. Suñu Borom ne: innahum kaanu yusaari'uuna fi lxayraat wa yad'uunana raghaba wa rahaba wa kaanu lana xaashi'iin. Sëriñ bi nag, radiyallahu anhu, di Sëriñ Tuubaa, bokk ci ñooñu nga xam ne dundam daf koo roye ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, roye ko ci jàngale yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonente bi, suñu Borom moo ñu wax nañu: wa in tutii'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al-balaagul mubiin. Day mel ne bu ñu bëggee jubu Yàlla, mi ngi ci li alayhi salaatu wasalaam wax. Sëriñ bi tamit jël loolu. Waaye képp ku settantal jullit ñi, da ngay gis ne la alayhi salaatu wasalaam nekkoon ak li nekk, wuute yu bari am na ci. Loolu moom kenn du ko werante. Waaye ku settantal lu bari ci nit ñi ba tey tamit, gis ne la sëriñ bi bind, jaaroon ci, doon ko jàngale, bind ko ci ay mbindam, boo xoolee nag jëfi nit ñi tamit, ngay gis ne lu ci bari day wuute. Loolu nag kon day baax ñuy fàttali bu baax a baax lan la mag ñu baax ñi nekkoon, lan la yonent yi nekkoon. Xam ne démb li baaxoon rek mooy baaxaat ba tey. Li nga xam ne moom la suñu Borom jàpp woon jub, amul leen lu ñu soppi ko. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu nag sëriñ bi yeewoon nañu ci. Hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Kon waxoon na ne li alayhi salaatu wasalaam nekkoon ne day mel ne réer bu ëpp tax na ba nit ñi toppati ko. Loolu la suñu Borom doon wax: fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa wattabau shahawaat fa sawfa yalqawna gayya. Loolu li ñu ci dimbale ba loolu ñu daal mooy ñuy nafaraat bu baax naka lañ nekke woon, lan mooy dundu yonente yi, lan mooy dundu sëriñ bi, ak lan la bind, ba nga xam ne soppiku àdduna duñu soppi, ndax àdduna day soppiku bu baax a baax. Ku yeex li ñuy wax an nizaamul aalamiyul jadid dana la soppi, mooy àdduna si waxtu nekk ñu gën di yokk, di gën di avancé ci wàll yëpp. Ñu bari bëgg nga soppi comme ni àdduna mel, ci am na yoo xam ne cib jullit di soppiku, nit ki pas-pasam ak jaam gi nga war a jaamu sa borom comme ab jullit, gënale gi nga war a gënale ëllëg ci tey, loolu amul soppiku bu jàmm. Ni ko mag ñi nekk woon, noonu nga ci war a nekk. Kon loolu ñu bañ koy fàtte bu baax. Xam ne kon sëriñ bi war naa jëlee ci moom ay bind yu bari.
Ëpp solo mooy wéetal Yàlla suñu borom, mooy lam nekkoon ci tawxiid. Boo xoolee gis ne ñi lu ci bari maanaam ñu ngi ciy faral di juum. Kon ñu bàyyi xel ne maanaam wéetal Yàlla, comme jox ko wàccuwaay suñu borom kem ni ko attane, loolu farata la ci bépp jullit. Loolu tamit mënut a ñàkk. Kon ñu moytu lépp loo xam ne xeetu bokkaal Yàlla la, moo xam ci jëf la wala muy wax. Sëriñ bi bind na ci lu bare bari: awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxid. Kon moom dafa def warteefu murid, te mooy ab jullit, mu fexe ba xam ne li ko njëkk a war mooy diggante ba Yàlla na ko sellal, diggante ba Yàlla na ko wéetal. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Wax na it: fa kullu man waxada rabbahu bi xaq fa innahu bi jannatil xuldi axaq. Ki gën a yeyoo ci àjjana mooy ki nga xam ne daa wéetal Yàlla suñu borom. Kon loolu mooy lim bind. Kon ñu moytu lépp lu wuteeg loolu, xam ne bokkut ak lim santaane, bokkut ak li nga xam ne it moom la digle wala ci la nekkoon wala ci la yare. Waaye tamit lim nekkoon ci wàllu bëgg Alxuraanul karim, loolu def na nëbbatuwut. Loolu tamit war nañ ko delloosi bu baax, war nañ koo fonkaat, ndax bëgg Alxuraan boo xam ne egg na ci sax léeg-léeg danaan ku yorul Alxuraan du ko gis. Loolu mooy teral Alxuraan dëgg-dëgg. Waaye tamit tànn di ko teral ci wàll yëpp, di ko bindlu, waaye tamit di tànn ay turi dëkkam di ko jëlee ci Alxuraanul karim. Boo jëlee lu mel ne Daaru Salaam, jël Tuuba, yooyu yëpp tur yi ñu ngi ko jëlee ci téere Yàlla bi suñu borom. Loolu ak fonkeel bu ma sànni sànc ab dëkk tax ab dëkk day wax mag mi ne ko tàmbaleel aaya sàngam wala saar sàngam ba ci barab sax ba ci aaya sàngam, foofee mooy dëkk. Loolu lépp ngir bëgg léppam mu tënku ci Alxuraan, léppam tamit mu dëppale ko téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xadru si. Joxe ndigal ne képp koo xam ne moom nga àndal rek, téere Yàlla bi dee ko bàyyi xel bu baax ci jàng ko, jëfe ko. Waaye lam nekkoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tamit lu ñu war di fàttali bu baax la. Xam ngeen ne bañ na ko ba tudde boppam sax xadimu rasulillah: man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Loolu benn sëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun amuñ lu dul moom. Suñu borom daf ko def mu nekk bunt bi, nekk yërmande. Sëriñ bi li mu ci wax bari na. Jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defe naa gis nga ci ay mbindam lu bari yu bari baatu jaayante naa yonent bi: baayaatu xayral wara, inni ubayiu rasulal Mustafa ak baayaatuhu. Loolu ko day wane ne ñun amuñ lenn lu ñu war a def lu dul alayhi salaatu wasalaam, ñu bàyyi ko xel bu baax, jàngal ay jaar-jaar. Waaye bu nekk sax sa wërte bokk na ci nga fexe ba jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga di ko nettali sa waa kër ngir ñu royee ci moom ay jikko, ndax loolu lañ suñu borom subhanahu wa taala sant. Gis nga sëriñ bi li ci wax: alaykum bima bihi rasul jaa wa fi zaaka naja wa suul. Suñ bëggee mucc, nañ tënku rek ci li nga xam ne moom la ñu alayhi salaatu wasalaam indi. Li waral nag li war a fàttaliku ci sëriñ bi te mooy màggal, baax na tamit ñu xam lan moo ko sabab, lan moo waraloon ñu génn ko, ndax màggal fàttaliku bisu génn la. Sëñ bi bind na ne ñaar moo taxoon gaa yi génn ko. Bi wax ci axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahid, mooy dañ ko tuumaal jihaad. Moom nag mu wax li mu doon jihaad, li nekkoon lan la, muy inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa, mooy jàngale bu ànd ak jub. Loolu ci la nekkoon. Gaa yi tamit bëgg loolu bañ a am, te man loolu moo waral ñu génn ko. Ñu fàttali ko màggal tamit, ñu fexe ba xam lan moo waral sëriñ bi ñu génn woon ko dëkk bi, ci lan la nekkoon, nga xam ne moom la gën a taxawal. Ku ci ne ci ñun jàpp ci loolu ba loolu gën a taxaw, te mooy xam-xam tasaaroo. Waaye waxuñu xam-xam tasaaroo kese, mooy xam-xam bu ànd ak jub, ndax xam-xam bu bari bu tasaaroo te ànd ak jub bokk na ci li yàq àdduna si, bokk na ci li indi ay musiba yu bari bari. Waaye al ilmu wa tuqa, loolu mooy li àdduna soxla, mooy njàng mi tasaaroo waaye ànd ak ñu jub, ànd ak lépp lu ñu def mu méngoo njubug suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na waajur amul lu mu defal doomam lu gën mu fexe ba mu jàng te jub. Maanaam xala walidun waladan xayran min adabin xasan. Lépp lu waajur defal doomam, bàyyi xel ne na fexe ba mu jub, na fexe ba mu xam boromam subhanahu wa taala. Loolu ko ñuy bàyyi ko xel bu baax. Moo tax sëriñ bi wax ne yaquulu Ahmadu wala yaquulu Ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada. Xam-xam ak jub ci lay woote. Kon loolu tamit lépp lu ñu def nañ ko ci boole te fàttali ko ci bu baax a baax, waaye fàttali ko it roy ko ci ay melokaanam, ci ay jikko. Loolu tam farata la. Bokk na ci mëneen ko tënk ñaar lu mel ne roy ko ci wàllu as-samahatu wal infitaax, ubbiku ak nangu wuute. Xam nga.
Bari ci nit ñi dañuy jàpp ne li nga nekk rek nga war a jàpp, kaneen lu nekk nga jàpp ne kooku nekkul ci lu wér. Loolu nag bokkut ak li sëriñ bi santaane. Sëriñ bi am na ci mbindam fu muy wax is kulluhum qataan ala sawaab, mooy nit ñu baax ñëpp jàppal ne ci lu baax lañ nekk. Mën ngaa fonk li nga nekk, waaye ñi ngi gis ñëpp it jàppal ne ñi ngi ci njub, jàppal ne it war naa la lañ nekk. Fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Kon nañ moytu nit fonk li nga nekk daal di xeeb la keneen nekk, wala fonk sa xeet bi nga bokk daal di xeeb xeetu jàmbur. Loolu ñu moytu ko bu baax, xam ne bokkul ci njàngale islam, bokkul ci dénkaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokkul ci li sëñ bi doon santaane di ci yare. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Biñ koy tëjee mooy al iffatu wal ibaa, mooy ne sëriñ bi nekke woon koo xam ne it maanaam ak sàmm ak ragalutoon lu dul suñu borom, te daawul jeng jëm ci buur, daawul jeng jëm ci borom alal ngir alalam, daawul def lépp loo xam ne xeetu topp ci ginnaaw nit la ngir bëgg li mu am. Loolu tamit lu ñu war a dellee su baax la. Boo demee ci ay mbindam gis ci yu bare bare bare. Defe naa xasida xaalul yarkan siiw na bu baax a baax ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci. Kon baax na ci bépp jullit tamit mu fonk tedd nga islam bi ko Yàlla jox, bañ a wàcce tedd nga boobu ngir alal ju mu soxla wala ngir dara ju mu soxla. Loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Yàlla suñu borom dimbali bu baax a baax te jéggal ñu bépp bàkkaar te faj aajo jullit ñëpp te yërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum.